Ginnaaw bi loolu ñuy jaajëfal leen, boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Moom nag ci wàllum plante képp la ñuy yëngu, comme ni ñu leen ko waxee. Bu dee da ngay seet leneen feneen, da ngay dem feneen, waaye su fekkee nag plante bi ñoree ci biir réew mi la, nga xam ne gàncaxu réew mi la, boutique Solution da cee lëkkaloog ñoo xam ne loolu yi lañ man. Alaaji mënta defar garab, Soay bu mënta defar, Baye Assane mënta defar, mais dañu ubbi ay buntu woo sénégalais yu mën a defar, yooyu yamuñu ci nag. Sénégalais yooyu ñëw indi ndaan ni ñun lii la ñu defar te ci réew mi la ñoree, dañoo jël testé ko ba pare, xam ne lii lu baax la, lu efficace la, ñu doog koo dugal ci boutique bi. Lii ñu leen di bëgg a jox ci la bokk, muy ndoxum siti.
Am na solo son bu ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Démb gis naa ministre de la santé RTS mu doon dajale wàllum faju mi, gis naa ñu wane waale ca gàncaxu réew mi. Ñoom ngeer ak ñoom seen ak yeneen yeneen yii yëpp, ay ñoom ñi faj hémorroïde ak yooyu.
Waay.
Te xam naa ne li ngeen leen waxoon ña nga ca. Naka la ñuy fexe ba intégré ko ci biir faj mi ba nit ñi man di si faju di si wér.
Alhamdulilah.
Ak it nan lañ ko xam nga tey jii exemple buñ fabee ngeer tey jii, ngeer mën nañ koo liggéey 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 ba mu dooni doom.
Waaw, ngeer, waaw.
Ñu teg ko ci marché bi, nit ñi di ko naan.
Ngeer, ngeer, waay.
Loolu lépp mën naa ne kon ministre de la santé na ci gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Te ngeer noonu la baaxee cim soj.
Noonu la baaxee sim soj. Xam nga ne bu fekkoon ngeer mi defar nañ ko ba mu doon doom, boo sojee naan sa ñaari doom moo gën nga nekk fi di baxal di sonn.
Normalement wala est-ce que ñaari doom?
Non, hélas xam na ko. Ah, hélas am ngeer boo ko defee doom nga ñëw jël ñaari doom nga ni mu baxal.
Mais saa yi xaw ma tey lu mu demee, mais daf mel ni tey jublu wala de.
Tey xanaa dana ñëw.
Moo ngi denc rek. Waa Canaba nee na ñu ngi ñu nuyu leen kon Canaba.
Waaw.
Canaba googu ñu ngi leen di nuyu, ñoom xam naa ne xam nañ plante gii ñuy waxtaane.
Waaw, xam nañ plante gi.
Bari na ku nekk ci biir Canaba te bu woppee du dem pharmacie, ci àll bi lay dugg dem dagg reen ñëw.
Waaw. Wallaay ndeysaan ñu ngi leen. Waaw, foofa la ñuy yem ak ratma ak yooya.
Waaw,
Ñu ngi leen di siyaare baax, di siyaar xalif ba, di siyaar waa Canaba yépp, yal na Yàlla defal leen jàmm.
tabarkàlla, macha allah. Noonu la ñuy nuyuwaale waa Sokone. Démb porte parole bi jot nañ ma, jot na ma, mi ngi lay nuyu, mi ngi nuyu Alaaji Sandiogou Mbengue, porte parole bu fo Sokone.
Wallaay ndeysaan Sokone. Waaw.
Foofu la dëkkub Alaaji Amadou Dem. Nee na lépp lu ñu soxla ca kër ga comme information, comme sëriñ ba, ubbi nañ porte yi. Nee nañ dañuy seetaan, dañuy bàyyi xel.
Loolu lu rafet la. Loolu lu rafet la. Boo dee toog fii dégg ñu ni programme am na fa, nga leen koy jàllaleel di si wax, bu jàllee war nañ laa mën a woo ni la jërëjëf.
Waaw, jot na ma.
Sénégal nag ñoom ñaare da ngay wax lu baax duñ la lijjanti.
Waaw,
Benn njuumte rek la ñuy xaar pour ñu woole xabar xabar yi.
ñu masaakare la.
Ku ne woote di wax naan lu tax nga wax lii, mais lu baax boo ko dee wax tekk la ñuy def, jàpp seen bopp, seen yoon nekku si.
Dëgg la, wallaay wallaay wallaay, woote na, macha allah.
Comme que nag waa Sokone woote nañ, ñi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di nuyu sëriñ bi, ñaanal ko Yàlla. Ñu dem ci li nga xam ne nag mooy hémorroïde,
Bu nekk si biir hémorroïde di la sonal wala mu nekk si biti, bi ñu lay jox mooy saafara ñaar yooyu yëpp si kàttanu sunu borom. Dawal nga jël si ko.
estomac,
Estomac si kàttanu Yàlla boo ko jëlee da nga tàggoog moom.
asthme,
Asma it am na fii si bitigu solution.
ballonnement,
Ballonnement daw leen ngeen jël si ko.
tànk yi xar.
Jël leen ko ngeen def ko si seen tànk yu xar yi mu maasewaat melaat na meloon. Kenn du lal ab dorobam say tànk di ko lalli si kàttanu Yàlla, ndax day maasewaat. Mi ngi mel ne rek nga tibb turel taf ko ci ab xar-xar maasale ko, day melaat na meloon. Wala nga tàngal paaka ba mu tàng, nga dagg aw daal teg ko si, nga suudewaat ko maasale mu melaat na meloon. Am na fii si bitigu solution.
Ay Assane, loolu fan la nekkee nag? Yow looy jaawale ab turel bu ñuy tayee ciment?
Am na tànk yu xar yoo xam ne noonu boo jëndoon mentalaatu xaj na si.
Non, sa diggante ak Yàlla.
Laaj hélas, laaj ko, laaj ko.
Waay,
Am na tànk yu xar yoo xam ne mas naa ko gis, tànk yu ñuy ñaw mas naa ko am waaye ñaw nii ñaw tànk bu xar bañ koy ñaw puso mi ngi nii.
tànk yu ñuy ñëw
Laaj ko.
Sénégal fii.
Ah hélas, laaj ko ba xam fan la woon.
Mënoo téye sa tànk yooyu vraiment nag quand même bul ma jañax.
Ah yow am waaye mu la tànk yi ñaw yu xar ba mu koy ñaw, ñu ne ma ndax yi mën ngeen ci dara.
Non non.
Ma ne ko xaar ma am waaye ko hélas laaj ko ba xam mën na ci dara. Ma am waaye la hélas ni la tànk yi ndax mën nga ci dara, nga ne mënuma ci dara. Waaw. Ah tànk yi ñaw de moom wax dëgg Yàlla am waaye naa ko. Ah
Kay tànk yooyu kay kenn mësut a gis tànk yooyu di
Jërëjëf.
waaye ci boppam xam ne tànk yi kenn mënu ci dara.
Yow gis nga ko waaye alaaj bu koy ñëw
waaw. Gaa yi nañ la ko am waaye, gaa yi nañ la ko am waaye waat xar gaa yi nañ ko am waaye dama ko perte.
Mais nag mënoon nga ko Assane may ci garab gi essayé ko ci tànkam yooyu. Parce que tànk yooyu mënoon nga ko ci woon a may ci garab gi essayé mu essayé ko.
Kooku mën naa jëlu pot de.
Ah waaw, mais bu ko defee bu ko fajee nga xamante ne bi léegi parce que mënoon nga ko ci may, mënoon nga ko
Tànk yi mën nga jël ko pot.
naa jël pot kay.
may benn.
Ah na woote waat
Ay ca
Parce que kooku tànkam yooyu loolu kenn mësul gis tànk yu ni mel noonu.
nañ ko wër. Mais ñaw nañ ko.
waaye gis nga ko yow,
Ñaw na ko.
Ah waaye yor ay kii di jam tànk di ñaw tànk yi.
gis nga ko.
Tànk yi xar yoo xamante kenn mësul gis.
Xanaa docteur a koy ñëw
Moom.
Ñaw nga naan waaw yow.
pour mu kebaloo waat.
Waaw.
Ah.
Tànk yi day ŋaayee ko bu mu ëpp.
Non, dafa mel ni foofu dee der bi dafa dee.
Waaw.
Foofu yëgut dara de.
Dafa dee kay, yëgatut. Xam naa naaj
Li muy jam noonu yëgut dara parce que foofu der bi Ah non, loolu kañ Tànk yooyu kañ kenn xamul yan
Kon waa ji kon la ne ca tànkee feebar la.
Ah, kooku.
genre tànk. Assane, tànk yooyu bu ma fàttali tànk yi yooyu.
Ah, tànk yi ndëgg yi de na indi fii wan ñu ko.
Aywa, góor Góor gu ñu dem ci góor gu néew kàttan.
sa bureau wan la tànk yi. Mi ngi noonu, daw leen ngeen jël si ko, bàcc li ngeen di bàcc si kàttanu sunu borom. Am na fii si bitigu solution.
Karaw gi
Bàcc li ngeen di bàcc.
Alaaj, bàyyi ko mu Mais bu ko téye, bàyyi ko rek, bàyyi ko mu dem.
Aliment li mu wax.
Alaaj, waaw, bàyyi ko mu dem rek, bàyyi ma continuer rek, bàyyi boo fa taxawee day la lay bàyyil. Karaw gi dagg du ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu solution.
Mi ngi noonu ci commentaire yi, ku ñuy wax soxna Nduur nee na moom sedd guy lay xaar, xam naa mooy raay mu sedd.
Raay mu sedd guyu, foo yaakaar ni bokk si soxna nan?
Nduur.
Soxna Nduur waale mbergaan, foo yaakaar ni bokk ci da nga koy njëkkee ba mu xam ne ca la ak fu mu mën a doon ci yow.
Tey ci nag xamoo ñaata at la am.
Ak at bu mu mën a am.
Waa dama ne ki ngay waxal, soxna mi ngay waxal Nduur, xamoo ñaata at la am.
Mais ne at bu mu mën a am soxla woon a raay mu sedd, dugg ma si ay 18 am di.
Waaw, bismillah.
Maa si cornel yi rek. Cornel am yi laa yem.
Demal.
Jàllu ma.
Demal.
Waaw, na ñëw jël si ko.
Ayca, mi ngi noonu, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Seetaan, mi ngi noonu, voilà, Mor Gueye, jaajëf, am na solo. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Numéro nag boutique La Solution mi ngi ci bas écran bi noonu, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Waa bitim réew ñi ñu fa nekkal ñoom it ci numéro yooyu di daw ci suuf écran bi, foofu leen ngeen di mën a jotee. Lépp luñ fi lim am na foofu. Alaaji Mouhamadou Diouf, ñu dem ci li ñu bëgg a waxtaanee su àndee ak dogalu borom bi.